Ñoo ngi sant mbooloo bu baax a baax. Sama kàddu gi du mooy gudd ndax ñooy yërëm nit ñi ci jotaay bi yàgg bi loolu, wax dëgg Yàlla. Di sant jàngkatu xasida yi fi jaar, ndax loolu lay farata bi te ñu ko jàngee lépp Yàlla la, waaw, rawatina ñi fi mujj a wax, seen kàddu rafet na lool. Sëñ Sidi nag mu ngi sant mbooloo mi yëpp, nee na cant koo xam ne moom mënulu ko boppam mukk, waaye ñun moo ngi sant képp ku fi teew ak santale ko mbooloo mi. Man nag li ma ci njëkk a wax mooy ñun ñëpp ñu maase ñaanal waajuram tedd boobu nga xam ne moo fi nekkoon ak ñun. Li ñu fi toog lépp suñu xel ci moom. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom yokk ay leeram ak darajaam ak maqaamam. Ñoo ñaan ñëpp rek, ku si nekk lu mën ci lu baax na ko tudd rek te ñaanal ko, ndax xeebu lu rëy a rëy rëy la, te ñoom loolu rek lañ fi dese. Loolu ñoo ngi koy sàkku ci ñëpp rek. Bu loolu jàllee it, li ñuy wax ci kàddu yi gàtt rek mooy suñu Sidi bi ñoo bokk yaroon noonu. Daanaka danañu jege lool ci ñuy wax ci moom, waaye Yàlla daa dogal ñoo bokkoon benn daara ji nekkoon fee ca Ngaaw. Gannaaw bu ma jógee fa dem Xelkom. Mu doon koo xam ne it ñi fi teew tey tegtale na jëmmam ak mbaaxam ak ay tegginam ak ànd ak ñëpp ànd bu rafet. Ndax yaakaar naa ñi fi teew ñëpp ay borom yitte leen yoo xam ne waroon nañoo mën a nekk ci yeneen yitte ci heure bii ñu toll. Moom mii nag moom daa doon koo xam ne man dama bokk ci ñim jaral fanaan ci mbedd yeeg ci àll bi fépp, ndax ci yëfi nit rek laay wax, waxuma sax daara ji, waaye moom daa ànd ak ñëpp ànd bu rafet. Man mii ci jamonoy gàmmu gi rek bu ma amee xew fee ci kër ga Mbuur, ku nga xam ne diggante Tuubaa ak Mbuur xaw naa xëcc, waaye dañoo dagg seen yitte yëpp. Moom mii it noonu ñëw ñu teew fa teew ba rafet ànd ak sëñ bi. Nga xam ne sëñ Saal moom kenn mënta wax ci moom, daa ànd ak ñu ànd bu rafet. Ñu sàkku ñëpp ñaanal ko sëñ Saal mii di sëñ di doomi sëñ Amdi. Ànd bu rafet la ànd ak ñun, ñun ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ci daara ji, mu doon suñu jëwriñ, sëñ Saal yu boole ñu moom. Ku si nekk mën ngaa gis sa bopp ci moom, ci mbaaxam, ci wàcce boppam, ànd ak ñëpp. Fu ci ab dong xewle dara day dagg yitteem yëpp yóbbu foofu taxawal. Man sama tutànk di sama taaw moom moo ko tudd. Mu doon loo xamante ni moo gën a rëy ci man ci àdduna. Li ma gën a neex bu ñu ma ko laaj loolu la, daa dagg yitteem ñëw foofu, maanaam fee ca kër ga Mbuur, ànd ak dong yëpp. Ay ba mu ñëwee lan njëkk a wax ci nga xamee ak mbaaxam, mi ne ñëw gi ñëw ci kër gi fekk fa donge yi rek neex na ko neex boo xam ne nee na loolu moom musta am na ko gën a neexee noonu. Nga xam ne kooku doon na kilifa gu mat kilifa, li ko ñor lépp mooy li ñu suñu boole woon ñu sàmm ko. Te suñu Siidi mi kenn mënu ko ci. Yàlla xam na ne daa sàmm suñu diggante ak moom ba yi fi daa jéggi dayoo. Ku mu ci gis jox na la yitte, jox la wàccuwaay yoo xam ne yow dalay wóor na fi yegg si woo fi. Jëmmi sëñ bi rek lay xool ci yow. Moo tax ma rafet njort ci moom lool. Te ku ndaw laa ci, maanaam ci murit gi, waaye moom sama ñaan moom fopp si daf ciy bokk. Dama naan ko yow moom lu jëm ci yow moom na waaj. Te xam ne ñun ñii maanaam ci lay njëkk a dal ba noppi soog agsi ci yow. Te loolu yi waxuñ ko ngir mbooloo ni moom xam na bu baax. Ndax man du ma wax lu ma gëmut. Te it bokkuma sax ci famille bi mel noonu. Sëñ Tuubaa rek laa koy seeraloo. Moom fas yéene ñoo ànd ak moom ci biir ak ci biti. Moo tax lu ko waaye yéene Yàlla na rafet. Waaye Sëñ Tuubaa xam na ne kenn mënu koo tee yegg fi mu jëm. Waaw, loolu moom nañ ko xam bu wóor a wóor a wóor a wóor. Ñu koy wax nag tamit mu sant ay waajuram bu baax, ndax sa daa am cant goo xam ne da du mën a ñàkk ci bu la Yàlla dogalee nga doon tu tànk, juddoo ci ñaari waajur yu baax, ñu tudd la tudd, maanaam tuddee la ku tedd, tur bu rafet, te loolu dafa bokk ci sart yi diggante waajur ak kim njaboote. Tuddee la tur bu rafet, wax dëgg Yàlla. Ba noppi yemuñ ca, jaarale la ci fi nga xamante ne foofu la ndaw di jaar, te lislaam yittewoo ko ci moom, muy yóbbu ko ci loxoy sëriñ bu matub sëriñ mu yar ko. Te ñàkk am sëriñ bu matub sëriñ wala kilifa gu jub, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ndax sëñ bi li mu jàngale ne li anna man xadima cheykhan murshida fa cheykhahu cheytaanu xaysu xasada. Ab sëriñ moom bu fekkee ne jubul, Wala nit ki amul sëriñ matub sëriñ, nee na na wóor kooku ne ko fu mu mën a jublu rek seytaane rek lay àndal. Léegi-léegi nga gis koo xam ne day nuru ku nekk ci dara te wóor na ko ne nekkul ci dara. Tey ji ay puukar rek moo fi bari. Te xoolal ñu diir bi ñu nekk ci daara ji ak bi ñuy génn, diggante bi ñu gàttee, koo ci gis ñeewul ñu bàyyoon ginnaaw. Sëñ Saaliw rek mel noonu. Man samay at moo waxee dañ naan déedéet, diir ma génn ci daara ji léegi, te noonu la ko beneen doomu mën a waxee. Sëñ Saaliw nga xam barkeel gi mu barkeel, diggante bi nga am fi sa kër bopp, xel nangu ko, yor sa soxna, lu nit di am ci teraanga toog nga ci te demoo ko fenn. Loolu lu dul Yàlla mënu ko. Te kat am na fi sax ku defalul Yàlla dara te am ko, waaye kiimaan gi mooy nga jaayoon sa ndaw ne ci barab ñëpp naan njàng métier weesu na ci moom nangam ak nangam, bu ëllëgee rek day topp ci ay ginnaaw moroom. Tey say morom ñooy daw topp ci sa ginnaaw. Tey de lu baax lu ne fu ko waay yore di biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi may dégg bu baax, xam ne ni damay wax. Ñu maanaam ngi gis Moussa Cissé waxtaan ak moom, mais la nangu naa laa ñaanal, mu jox la alalam te joxagu la ñaan. Am na ñoo xamante ni seen alal day dugg seen téléphone, ñu soog laa woo téléphone. Xamante da ngay tëdd lu yàgg du xam bitig bi mel. Dépense bi day dox normal, lépp di baax. Wër na Sëñ Tuubaa, sa soxna borom bee kuñ ne kii mi dong daara bee kaw denc du ko gëm. Waaw, man ku rafet laa yor. Ah waaw, waaw. Gaa yi xam ne ñuy wax. Waaw, te baax loolu moo ko. Maanaam bu la rombee Sëñ Tuubaa xam ne di indi café wala lu mu ndaw na bokk yónnee buy ñëw, Yàlla xam bu la jubalee tàmbali sukk di ram ba noppi muñ goo xam ne xeetu muñ yooyu. Xam nga am na xeetu joxin yoo xamante day ànd ak xaw a kii. Waaw, ak cant nag da nga koy biral. Xaqiqatu sukri la daa man xalima shuhuduna min sil jalaali nihma wa amalum biha lisaanan wa jana fi kulli ma yurda wa rukna yustaba. Ak cant moom dañ koy biral. Te Sëñ Saaliw waxoon na Sëñ Béthio ne ko ñaar yi de daa nuroo lool te bokkuñu, te ku dul Yàlla mënu ko ràññale, mooy tiitaru ak cant. Waaw, dafa nuru lool, dafa nuroo lool. Waaw, waaw, ke te bokkuñu. Léegi-léegi maa ngi koy misaal naan ñaar ñu rayandoo am xar. Xar xar la rek. Waaye fu ñu ne jublu ray gi, ñoom ñaar bu ñu ko waxul kenn du ko xam. Kii mën naa jublu àddiyee, ki jublu sarax. Te ray ray la rek moom. Lii ñuy wax ne yëguñ ci dara. Wër na Sëñ Tuubaa, bu doon waxu kese la, duñ jar a toog fii. Ku ne am nga foo mën a wéeru ji fu gën a neex junne yoo toogaay bii. Ak waxtu yi Yàlla xam na, ak yeneen ak yeneen yi ci biir yéen a ma gën a xam. Waaye lii nii jëmm ji, barke Sëñ Tuubaa, bu ñu ci tuddoon kenn sax, waaye jëmm ji rek Yàlla xam ne jar na ko. Santal say waajur bu baax a baax a baax. Tey jii say at bëriwul te ñëwoo kenn, te barke Alxuraanul Kariim yi man maa xam ne doo mos a ñee kenn. Ndax bu dee àdduna bii ni ko ñëpp wutee rek li ngay wutee, te ñu ci biir terrain bi comme ñëpp. Te léegi ngërëmal Sëñ Saaliw Mbàkke mi nga am, waaw, léegi rawee nga ko képp ku bokk doon na yow barab ba. Léegi foofu loolu na fu ko nit di jëleeti? Fan la nit di dabatee Sëñ Saaliw tëdd nii nga tëdd ci wetam? Fan la ko nit di jëleeti doomi Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa? Fan la nit di dabatee ci loolu? Sëñ Saaliw ne la kaay jox ma lii, nga jug ku dem jox ko, maa nga ñëw mu bëgg ci yow. Loolu foo koy jëleeti? Loolu. Sëñ Saaliw, sant bu baax a baax a baax. Maa ngi fàttaliku bu may mujj gisee ak moom, mu may tooñ naan ma xanaa Gàmbi boo fay demee dangay dox. Ma ko Mbàkke, man Gàmbi du ma fay dem, du ma dox, ma dugg ci oto yi, ma am ku lay jox paas. Ma ne ko Mbàkke yaa ma ko jox, maa ngi defe nga maa la koy joxaat. Ne ma ñëwul.
Aywa, ndeysaan. Cey. Sëriñ Saliou, kenn du moom. Wallaay Mbàkke. Kenn du moom.
Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Saliou nee gërëm na la bu baax.
Ndeysaan.
Nee na yaa ngi koy sant ci xéewal yi ngay tudd yëpp, nee na mi ngi koy dégg. Waaye nee na fii lépp rek, lépp lu fi, maanaam lépp lu fi nekk tey, nee na moom la waroon jëmmam ji. Sëñ Saliou Mbàkke, mais di sa sëriñ, di sunu sëriñ. Ñu dajewaat ci beneen cant koo xam ne waa moom mooy ñoo bokk benn wasila bu jébbal muy Sëñ Saliou mu Sëñ Amdi bi. Man bu ma noppee gis Sëñ Saliou moom rek laa am yëg-yëg jébbalu ci moom. Te moom rek la ma Sëñ Saliou tegtal ndax jubam, Sëñ Saliou ni mu baaxee. Sëñ Saliou dafa woyof woyof ba saa bu ngeen nekkee boobu moytul mu nax la. Ñëpp la amal jàmm, ñëpp la xaritoo. Yaa xam na ngaa bokkoon ci ay dongaam, bokkoo ci ak taalibeem nga ko mën a doon. Wër na Sëñ Tuubaa Mbàkke, bu ngeen nekkee di nga yëg sa bopp ci moom. Jëmm ju tedd ju baax. Ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér. Te képp ku fi teew nag, yàlla na Yàlla faj sa aajo bu baax.
Ndax ñun moom bu ñu jógee ci daara ji, ci liñ fekkoon suñuy baay, suñuy maam, ci leen delluwaat. Te it mooy suñu ndigal, Sëñ Saaliw yëgoon na ko ba ñaanal ñu ci. Waaw, suñu at nag tollu fa, waaye bu fekkee matuwaay yi koy def ñeewuñ ci suñu benn morom. Waaw, xam-xamu ñaan ba mën ko waxtaane ak mën koo jëf, nit teg ko bët, loolu moom dañ koy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Te lañ cay sant lépp mooy li jaar ci loxo Sëñ Saaliw, te mu te it buy benn bis it loolu di dugg ci noppam ba mu ñaan ci. Suñu waajur fi kenn manqué wu ci li ñuy def ak ñi ñuy jëfante ak ñëpp ñu ngi koy yëg, ndax suñu biir kër lañ may fekk te at yi bëriwul. Xam na te man maay daw mbooloo ak bañ di dugg ci yenn yi ak at yi, waaye Sëñ Tuubaa teel nañu cee teral ci lépp. Xam-xam boobu fu ne ñu ngi dégg ñu ngi di ko fa waxtaanee, te yi fi jaxasoo na lool, waaye ngërëmul Yàlla daal fu mu ne mat naa daw jëm fa. Te ñun sëñ bi rek lañ àndaloon, te li ñu neex lépp suñu àdduna mooy li ñu àndoon ak Sëñ Saaliw. Moom rek la ñuy xalaate ci kontaan, mu nekk li ñuy bégal, waaye li ci des lépp garawut, waaye ndax lépp baax na. Suñu doon daal li ma bëgg mooy ñëpp di ree rek, ñëpp di ree di sant, te xam ne sant ak jëriñu dong fi ne. Waaw, te xam ne lépp baax na. Sëñ si mbooloo mi ñëpp kontaan nañ ci sa jëmm ji, sañ see ba rafet na. Waaw, yëf moom mënta gudd, waaye dañuy ñaan bu gën a xéwale rek. Waaw, suñu Saaliw ne neex jamono moom xam nañ ko, suñu xarit la moom, ñoo bokk nekk ci daara ji, xam ne sa diggante ak moom bu baax. Waaye yëf yi day gën a yaatu rek, day yëf yi day gën a yaatu bu soobee Yàlla, incha Allah dina gën a baax. Sama waajur yi ñu ngi ñaan ñu gën fa yàgg ñu te gën a wér. Soo xam ne yii nii maa ngi dégg ngay tudd léegi seen jëmm ci ànd bi ñu ànd bu rafet bi maanaam ci biir kër gi, te loolu rek am solo. Ab bennoo mooy lépp, maanaam yëfi nit mooy am léeg-léeg ci kër yi ak li ñu gisalante rek, te fekk xel rek koy def. Waaye ñoo ngi ñaan daal xol yi Yàlla rek nekk ci, ñu gisante Yàlla ci suñu diggante, Yàlla xol yi yëpp doon benn, ndax kër goo dem am na fa nag. Waaw, moo tax faw rek fu ñu dugg sañ nañ ko fa ñaan Yàlla xol yëpp nekk benn. Ñëpp di gis jëmmi Sëñ Tuubaa ci seen diggante rek. Waaw, te njaboot gën a barkeel. Sëñ Tuubaa nag daan na wax ne saa bu ko ay xale daan siyaar, li ko jiitu sax mooy képp koo xamante ne nga daan tuddi doom, daf daan wax naan li ko gënal de mooy maanaam ñu yar gone yi, maanaam turandooy de baax na loolu, waaye yar gee ko ko gënal. Waaw, loolu tamit nañ ko bàyyi xel, ndax Sëñ Tuubaa daan wax naan képp koo xamante ni liggéeyoo, maanaam daan na jàmmante ak ay gone, nee na yéen liggéey ñoo ko déedéet, nee na yéen jàng ñoo ko déedéet, nee na torox torox rek a ci topp. Kon jàngoo liggéeyoo moom lu ëpp def la ci ab gone. Ku ci am xale bul naan ay def maa tëg dara, pexe bari na, def leen ba jeexal tàkk, ngeen xam ne kon def ngeen li ngeen mën. Lii jëmmi ji toog rek doy nañ ci firnde. Wax dëgg Yàlla, diir bi nekk ci daara ji ak léegi ay atam bëreegut, waaye mi ngi sant bu baax, kenn yëruma ko de. Waaw, nañ yar gone bu baax ba man de laa gën a soññe moom, te xam ne lu baax moom boo ci nekkee Yàlla xam nga ne te dëggal ko te ne ca foo jaar, wallaahi loo mën a ñàkk ci àdduna di nga ko dabaat. Waaw, ndax ñun ñii de wax dëgg Yàlla ñu ngi sant, sant nañ bu baax a baax a baax, te loolu moom yaakaar naa ne woyof léegi moom moo mënta ñàkk rek ngir nit ñu yaree, waaye bu ñu fi ak yéen ñi indiwoon dëgg dëgg dëgg, bu ñu dugg ci kër gi ñëpp danañ ko yëg, te loolu xam nañ ko bu baax a baax a baax. Kon nag ñoo ngi sant baax fu nga àdduna bëgguñ ci dara ci suñu xol, toog ci sol ay perkaal ak sol ay jesneer la ñemale. Man li ma ci xëy di joxe kenn xamul nu doon, loolu ñëpp seere na ko, loolu du problème. Yàlla ji ñu bëggoon moom am nañ ko muy Sëñ Saaliw, te ñoo ngi sant baax suñu waajur yi ñuy tegtal jëmmi Sëñ Saaliw boobu bañ mën a jëriñu ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tamsir communicateur sama xol.
Jërëjëf. Ma dama duñ nelaw sax. Xamil ma ko, dama xaw a lam lool. Sëñ Moussa tubarkal.
عمت سليمان بسرفي.
Su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média, loolu yomb na. Dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné, loolu yomb na. Bësal cloche bi, lépp yemb. Mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw. Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim. Ngabou Média, chaîne bi ñu jege.
لا.